يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر غيره.
أعوذ بالله الكريم الرحمن الرحيم من إبليس اللئيم الشيطان الرجيم. بسم الله الواحد القهار من كفاني إبليس العدو ذا الانقهار. لمن الملك اليوم وقبل اليوم وبعد اليوم؟ لله الواحد القهار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Ar-Raida, ñoo ngi dellu si di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di nuyu it mboolem koo xam ni kàddu gi dana yegsi ci yow ak foo mën a ne. Dikkaat tey war a tolloog 5 fan ci weeru koor ci ama zamtashin, muy 1447 ci atum gàddaay gi, war a tolloog le 23 février 2026. Ni ñu ko baaxoo ci tombi waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy sukkandikoo ci téereb Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaddim, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi te wéral ko te dëgëral ko. Bindub tey bi mu tàmbalee ci Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa woote ba ñu daje, mu ne: aleykum ahla xusni zanni. Ñëpp def tekk. Mu ne sunu Boroom dani: wa yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkari. Daa di koy baamu ñetti yoon, ne leen: nu ngeen di firee laayo jooju? Ñu ne ko: wa yaamuruuna, danañu digle, bil maarufi, ci njekk, wa yanhawna, ñuy tere, anil munkari, wëlis li ñu sib. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu ne dañoo jub masalama te yegguñu ca. Sunu Boroom dani: digal naa leen, dig leen, tere leen, tëkku leen. Baamu ko ni: sant leen Yàlla ay yoon. Ne lu waral ngeen koy sant? Ñu ne cell. Sëriñ bi ne ab jaam war na balaa sant boroomam xam lu tax mu war koo sant. Xam ngeen li tax ma sant loo leen Yàlla? Ñu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne garab gi daa gudd lool ba balaxu jotu ko, yaa ba mënee su koo dagg, te lañuy wut lépp nekk ci kaw. Yéen nag ngeen yegsi, ñu rësalal leen ko ba dangeen di yegsi wat, te doom bi ku mu xeeñ nga màndi, ku mu dugg sa biir nga daanu àjjana. Ne ma leen ko mën a misaale, man mi mënoon na ma feeñ ci réewu Makka wala Madina, ngeen may dégg. Am ci ñoo xam ne bu ñu amee yitte duñu am lu leen andi, am ci ñoo xam ne bu ñu amee lu leen andi duñu am yitte ju leen andi. Ma feeñ seen biir. Aleykum ahla xusni zanni, moo di maa ngi leen di dénk yéen ñooñ rafet njort. Balaxu it li muy firi mooy ak weñ wala bant lay doon bu ñuy àjjee dara. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa woote ba ñu daje, mu ne bu leen ma yéem, yéem leen Yàlla ay yoon. Ba ñëpp def tekk. Mu ne kala sëy, waxal mbindee fi ne leen bu yowmal xiyaamati mi ngeen di dégg yegsee, aji bind ji dana ma laaj benn baat, danaa ko tontu ñetti baat. Dana ne ma Ahmadu, ma ne ko labbayka rabbi. Mu ne ma na nga def ak sama jaam ña sama yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Danaa ne ko wax naa ñu dégg, jëf naa ñu gis, bind naa bàyyeeg ñoom. Duma layoo fii nag di layoo feneen. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa dajale njabootam gi mu am njëkk tukki géej gi ak njabootam gi mu am ginnaaw tukki bi.
Ñu nekk mu ber leen wax ak ñoom. La mu wax ak njabootu ginnaaw géej gi moo di: yéen ñi ma am ginnaaw nattu bi ak ñi may xalseta am te amaguma leen, maa ngi leen di dénk bëgg ak ragal ak jaamu ak yaakaar, bu leen leen defal ku dul Yàlla. Ndax àdduna mi lu fi ab jaam gën a bëgg, loolee ko koy may buura mu di ko jaamu. Te buur boo mën a jaamu bu dul Yàlla, buur boobu dana am bis mu lottu ñëw fa sunu borom di ko ko fajloo, te bu ko ko fajalul du faju. Yéen ne leen fekk fa Yàlla. Maa ngi leen di dénk ngeen wattuk tooñ, bu leen tooñ, te ku leen tooñ jéggal leen ko. Kon buur bi dana leen fayul te du ngeen sonn, ndax fayuk ab jaamkat amul solo. Ku saa boroom nammul nga loru doo loru. Def naa loolu muy seen sange, nekk leen ci biir te bu leen génn. Te lu nekk ca gannaaw rëdd bi di leen kobas, lu rëy rëy, lu duuf duuf, lu rafet rafet, bu keroogee bu leen ko gestu, seytaane rek la. Wér na. Kon ñu yam foofu incha Allah, bu suba ñu ñëw ci bind bi ci topp. Jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.